Dal leen ak jàmm. Gannaaw nag bala ñu leen a dégtal li nga xam ne moo di vidéo tey bii nag, kii nga xam ne nag moo di Mimi Touré, moom nag dafa yëkkati ay kaddu nag daal di koy jagleel kii di président Macky Sall, di wax que ne nag moom dafa mel ni jamono ji daal dafa am li di dépression. Mu nekk nag ay kaddu yoo xam ne Mimi Touré moo ko wax kii di président Macky Sall, mu koy conseil nag mu daal di dallu ji rek, xam ne nag jam instant bi moom lépp lu mu mën a def daal mooy mu dem daal di noppal boppam, daal noppal yaramam. Kaddu yi Mimi Touré moo ko daal di wax kii di président Macky Sall gannaaw kaddu yi nga xam ne nag amaloon na ko fële sa Fatick, mu mel ni dafa meroon.
Waaw, moo tax de wax dëgg Yàlla, tournée bi man de franchement c'est normal, Yàlla nañ ko Yàlla defal tawféex parce que moo jiite réew mi tamit, parce que jàmm mooy jàmmi réew mi. Waaw, ba mu eggale 3 weer yi jàmm ak salaam, ba dem ci jàmm ak salaam. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, ku ko gis ni muy doxale, surtout bi mu demee yaakaar naa Fatick la, di wax ak yenn responsable yi, franchement responsable yooyu noonu waru leen a mere en réalité, parce que def naa ci audio tey suba, parce que en réalité Macky Sall li tax nit ñi mere ko mooy benn façon politique boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa yàgg ci kaw Sénégalais yi, muy benn épée Damoclès boo xam ne jaru ko dans un pays. Moom moo fi waxoon ne am na fi dossier yoo xam ne man maa fi teg sama tànk parce que loolu mooy njariñu Sénégal. Ok, mais moo fi tamit bàyyi dossier boo xam ne tamit moo fi andi problème yi Sénégal. Comme ça veut dire que nit ñi tamit liñ ko meree dañuy jàpp ne en tant que chef d'État am na ci loo xam ne mën na leen ko éviter. Mais Sénégalais jàmm la xam, ñun xamul dara lu jàmm. Buñ amee baax na, buñ amul tamit dund ci liñ nekk, ñun loolu lañ xamoon. Mais dafa am benn loo xam ne wax dëgg Yàlla ci nguuram la xewee. Lu fi waay munti waxe, loo fi munta layal, ci nguuram la xewee. Waaw, ci nguuram la xewee. Amul loo xam ne wax dëgg Yàlla dafa tax nit ñi amatuñ dal. Mu andi benn mbir moo xam ne muy plané suñuy bopp. Ah, nit ñi dañuy yàkkamti pour mu jóge fi. En réalité loolu da nga koy sentir ci nit ñi, parce que nit ñi dafa am lu ñuy sentir loo xam ne maanaam dafa am loo xam ne daf leen di gêner. Waaw, parce que nit ñi dañuy jàpp ne bu fi continuer di nekk maanaam leneen ak leneen dana fi xew. Waaw, te nit ñi bëgguñ loolu xew foofu. Moo tax en réalité nit ñi di yàkkamti mu jóge fa. Mais nag wax dëgg Yàlla loolu moom fautam la, responsabilité am ci la bokk. Waaw, wax dëgg Yàlla moom mooy responsable. Waaw, parce que gars yi nag ànd nañu, mën nañ ko jiiñ ko leen neex, mais responsable moom moom lañ dénk réew mi.
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiaye, maa ngi lay ziar. Sa analyse bi am na solo. C'est-à-dire nag que ni tu peux pas être dans un pays, Yàlla dénk la waa réew mi, ñi ànd ak yow ak ñi àndut ak yow yëpp Yàlla dénk na leen, ñi nga xam ne bëgg nañ la ak ñi la bëggul yëpp Yàlla dénk na leen, parce que ñi ngay gën a toroxal ci askan wi sax seen alal nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg, ñoom ñu yëg ko ak ñu ñàkk koo yëg, seen participation mu ngi jëm ci fonctionnement état di jëm ci sa fonctionnement yow, nga war leen bàyyi xel par force. Alors yow boo boolee ñi la bàyyi xel ak ñu la bàyyiwul xel yëpp, jàpp askan wi yëpp di rayee ka toroxal ak a tëj, ñuy dee ci géej gi mu mel ni dara xewul, di sàcc alal réew mi ka def lu la neex, nga foog ne da ngay terminer nii rek nii di jàmm nii dem sa yoon nii quoi, après dem Macron jox la Jakarta ngay taxawal. Waaye loolu de ku koy yaakaar tamit de yaa ngi ci nelaw yu métti.
Jërëjëf Fall, xam nga loolu moom dama la cee tontu lu leer. Dama ne la stabilité réew dafa am ñu ci raw ci àdduna bi. Scandinavie bu fa balu fetal tàkkoon, télé Sénégal da koy wone, parce que néew ma la ñoom stabilité, mais dépassé nañ étape boobu. Donte ka nag kenn matalul 100%, waaye stabilité lan moo leen ko may? Mais parce que nguur yi gën a jub ci àdduna bi ñoo ko yor. Ñi gën a jubadi ci àdduna bi mooy Afrique bi. Boo demee Soudan, ay milliers de personnes la ñu reyante par jour. Ñun sax duñ ko wax suñ journal yi, ah, duñ ko wax suñ journal yi. Kon ñàkk stabilité kan moo ñu ko? Ay réew yu jubadi ñoo ñu ko teg, ay nguur yu jubadi ñoo ñu teg ñàkk stabilité boobu. Loolu wax nañ ci, leer na nañ. Stabilité ku ko bëgg, Sénégal mi ñu jël fii may wax ak yow, bu mu juumee mu ngi ci 11e place. Abdoulaye Wade bi mu fi nekk yóbbu nañu ba septième place. Boo rombee 10 yi, yaa ngi génn ci les pays libres. Boo eggee 16, 17, yaa ngi réew ci réew yoo xam ne à toute fois mën yaa ngi am risque de coup d'état wala yu demee noonu. Kon ñàkk stabilité boo ko jëlee di ko jiñ benn opposant, nga ne yow yaa ngi wax xam-xam, mais tu as un problème franchement.
Parce que li ngeen di def moo di politique. Stabilité nguur moo koy andi, moom mooy tabax réew, bâtir ko ci une société. Loolu mooy un peuple. Nga boole nit ñi, boole leen ñu doon benn dëkk, nga xool seen i failles yi. Dama la koy jox ay exemple yu leer ci kaw. Dama ne la boo demee Italie, ñun les années 2000 lañ fa am, da nga naan dégg affaire Terre nag Nord Sud, ndax 23 ans après déggati nga ko? Non, non, parce que état bi dafa liggéey extraordinaire pour gap boobu noonu mu fatt ko, bâtir benn italien. Loolu état boo koy def. Yow nga jël ñàkkee ji ko jiiñ benn opposant, mais vraiment après nga ne yow da ngay xam-xam ngay wax quoi. Kon xëy na da ngaa xamul, kon bàyyi ñu jéem laa xamal, parce que àdduna jéem a xamante la rek. Stabilité ay chiffres la, dafa am réew yi ni ñu leen di notalee.
Yéen a ngi teewlu
Ñàkk stabilité yooyu moom moo tax suñu réew yi amul investissement. Dafa am lu ñu naan les 10 premiers. Waaw, boo bokkee ci 10 premiers yi nga xam ne tey ñoo gën a xarañ ci maanaam li ñu naan démocratie bii ci nekk, boo ci bokkee ci 10 premiers yooyu noonu tey, ki ci jël numéro 1, boo demee kooku moom la ñuy wax l'île Maurice. Boo fa demee, tous les grands marques ña ngi fa, Giorgio Armani, ñëpp ña ngi fa, ay fekk fa seeni filiale, ñu am ay milliers d'emplois, bàyyi Inde di ñëw di fa liggéey, parce que ñoom ñooy dëkk bi gën a stable Afrique, ñooy le seul pays reconnu un démocratie complet en Afrique.
M TV.
Loolu seeni état ñoo ko liggéey ba ñoom ñu doon ko. Ablaye Wade bi ñu ci ñëw moo ñu yóbboon ba li ñu naan vitrine du démocratie africaine en septième position. Grâce à Ablaye Wade moo ko liggéey, ak Abdou Diouf tamit ci la bokkoon, ndax moom bu dul woon moom alternance boobu du am. Kon stabilité yaa xëyti gouvernement moo koy liggéey. Ba fi Ablaye Wade ju jóge, ñu ngi ci 10e position, tey jii ñu ngi ci 11e position. Ablaye Wade moo tarxisoon ba egg biir, moo ñu yóbboon ba sommet wàcc wàññi ba neuvième position, tey jii ñu ngi ci 11e position. Bu fekkee xamoo luy stabilité, kon mën nañ la ko ca xamal ak tuut.
Yéen a ngi teewlu
Stabilité mooy foofu réew ya ko am, ñooñu duñ xeex. Boo demee, dépassé nañ ay rébellion, dépassé nañ ay xeexu ethnique. Ñi amul stabilité di gën a sori ci liste bi nag, ñooñu boo demee ñu ne tous les problèmes du monde, coup d'état, rébellion, xeex seen biir, parce que tout simplement nekkuñ ay pays de démocrate. Démocratie mooy andi état de droit, parce que mënoo ñàkk démocratie ba pare am état de droit, c'est impossible. Démocratie mooy yoon bi ngay jaar pour tabax un état de droit. Kon groupe bii nga ñëw, xamal na ay boromi xel ñoo fi ne, nekkul ne ñoo xam ne dañuy nekk di tàccoo ko fo.
TV.
Bi bu ngeen demee Twitter, di ngeen ko fa fekk quoi. Gis naa Ayoba Faye bu Presse Afrique di ko partagé quoi. Nee na Amadou Ba 12 millions de parrain la am. Ki moo koy wax de, ci booy Amadou Ba yi la bokk, ci cadre Amadou Ba yi la bokk nag. Bu ngeen demee Twitter, page Ayoba Ba Faye, di ngeen gis bu partagé ko. Nee na Amadou Ba 12 millions de kii la am, 12 millions de parrain. Ça veut dire que li Amadou Ba am ci parrain moo ëpp fichier électoral bi def 5 millions. Ça veut dire que comme ni ko.